Billahi min ashaytaani rajim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man iqtafa athaarahu ila yawmi ddin. Noo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci jataayu lasraar. Mel ni tey dañu indi ànd ak yéen ci tomb ñaan bi di beneen tomb di tur wu ñuy wax ismul jalal. Ismul jalal te mu gën a siiw ci ñetti baat yooyu wala ñeenti baat yooyu di ahamun, saqatun, xlaun, yasun. Kon mu mel ni dañuy fàttali rek ci lenn ci ñi nga xamante ni si baaxoo nañ di yërndu bunti ñaan wala ñuy gëstu naka la ñuy jaare yoonu ñaan. Képp koo xamante ni si bëgg nga bind dara wala nga bëgg ñaan dara, digal nañ la waxtu yi nga di ko naafila, di ko ñaan la ngay ñaan, mu di waxtu yoor yoor wala waxtu 3 heures du matin incha allah. Gannaaw boo jullee ñaari rakka, yaa xam loo mën a jàng, nga yéene la ngay ñaan rek, julli ñaari rakka. Boo jullee ñaari rakka ba sëlmal, nga def salaatu ala nabi wala salaatu ala nabi yi, nga def ko fukki yo 111, nga def ko 111. Boo defee salaatu ala nabi wala nga njiital albasmalatu mooy bismillahi rahmaani rahim 111, teg ci salaatu ala nabi 111, teg ci astaghfirullahi alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayyum wa atubu ilayhi. Boo mënul loolu nga wax astaghfirullahi alazim rek 111. Boo noppee nga wax subhanallahi wa bihamdihi 111, wax subhanallahi alazim 111. Boo noppee nga wax la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 111. Boo noppee la ngay ñaan nga daldi koy ñaan. Incha allahu suñ borom tabaraka wa taala dana nangu loolee nga ñaan, moo xam ci zahir, moo xam ci baatin, moo xam ci àdduna, moo xam ci àllaaxira. Tomb boobu nag ñu dikk ak yéen dafa am, buñ delloo ci Kanzul Asrar, dafa am ñetti xeeti xalwatu, muy xalwatu gu njëkk gi di ñetti fan, gu ñaareel gi di juróom-ñaari fan, gu ñetteel gi di juróom-ñeenti fan. Gu juróom-ñeenti fan gi nag moo gën, te moo gën ci ki nga xamante ni si dafa bëgg secret bi gën a gaaw incha allah. Mu nekk noonu doon loo xam ni ka koy faral di werd mën naa jëfandikoo lim boobu, mën naa jëfandikoo lim boobu ngeen di gis mooy 111, comme ni ma leen doon junjee ci boo naafila ba noppi. 111 xalwatu gi guddi gu jot boo naafila ci ñaari rakka ba def yooyu ma lay wax, 111 nga ciy teg, ba def salaatu bismillahi rahmaani rahim, salaatu ala nabi, subhanallahi wa bihamdihi, la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, daa di def ismul jalaal googu 111 ba mat juróom-ñeenti fan. Boo defee loolu ba mat juróom-ñeenti fan, nga bind limu ismul jalaal bi 111. Gannaaw boo bindee ismul jalaal bi 111, nga def ko ñetti yoon. Benn bi nga bind ko takk ko, benn bi nga sangoo ko, benn bi nga naan ko.
Incha allahu lépp di nga xam ne lépp loo sàkku ci aajo rek, suñu borom tabaraka wa taala dana la ko fajal. Da nga gis secret bi ci gën gaa gaaw ci ay anam, di nga ko gis ci lu gaaw a gaaw. Muy mu nekk noonu di ismul jalaal. Am na ci xeeti xaatim yu muy àndal, waaye incha allahu rabbi luy jiw a jeexul jóg fa, incha allah dinañ leen ñu ànd ak yéen ci lenn ci xeeti xaatim yoo xamante ni si moom tur woowu am na ko, muy ismul jalal boobu. Doon xaatim yoo xamante ni si yu wuute lay doon. Kon képp koo xamante ni si bëgg nga ci ay lu gën a yaatu rek, mën nga déggante ñun ci numéro boobu ngeen di gis, incha allah. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.